Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Nag lépp loo xam ne da nga koy def, da nga cay saytu la la cay may ndam, nga di ko def te bëgg ko te décider te bañ a gestu, ndax dox te bañ a gestu mooy waral jaam am ndam ci yoonu Yàlla, waaye dox di gestu moom du tax nga àgg fa nga jëm mukk. Ok.
Ak saa yoon sang yi, ba tey ñi ñëwaat ci ki nga xamante ni tey mu ngi ci biir daara ji di tarbiwu. Gis ne tarbiwu bi ni mu demee woon bu njëkk, léegi demeetut ko. Dangay gis koo xam ne day tarbiwu sax, waaye këram lay toog. Ana lan ka ngay wax ndong tarbiwu bi nga xamante ni mu ngi sóobu ci yoonu Yàlla, bëgg Yàlla, naka la war a jaayante ak sëriñ bi nga xamante ni moom la jokk, waaye jëwriñ bi nga xamante ni ñoo nekk ci biir daara ji?
Xakk sax, xam nga, yar dafa jiitu xam-xam. Gis nga, nit soo defee ci moom xam-xam te yaruloo ko, toroxal nga ko, di nga ko sonal, di nga ko toroxal, di nga ko tardel. Waaye nit soo ko yaree, su xam-xam tàbbee ci moom, teral nga ko, noppal nga ko. Ba tax na tarbiya moom dafa wuyoo turam, ndax yar lañ wax. Yar nag, ku joxewul sa bopp, comme ni ko Cheikh Moussa waxoon, te bàyyee sa bopp, kenn mënu la koo defal. Ndax liñ la war a yare ci daara ji, boo toogee sa kër kenn du la ko yare. Ndax yarub daara dafa am, yarub kër dafa am. Yarub daara nag, taqoo diggante sëriñ bi ak taalibe bi lay laaj. Taqoo boobu nag su amul, lépp la nga xam ne war na ca rek day daal di manqué. Ndax ki nga xam ne dafa toog këram, ne ko sikaral, bu sikaree xamoo, bu sikarul xamoo, ba benn bis mu ñëw rek fekk la nga toog, mu yëkkati kalimatu laa ilaaha illallah, nga jàpp ne kii egg na te eggul. Lan mooy firndale egg na ba nga gindi ko? Jaam bala nga ko firil péeb Yàlla bi, da nga war a xam ne xol ba yegg na ci Yàlla ba noppi. Waaye gis-gis boobu nag soo ko amul, waruloo tarbiya sax, waruloo tarbiya. Du warut ngay def ci jaam di ko soob ci yoonu tarbiya, ndax nit ki egg ci Yàlla dafa neex a xam, ndax ku egg ci Yàlla rek dàq lépp. Waaw, xadaratul xus ci moom, xol bu ci àgg dara dootul exister lu dul kenn ak Yàlla ki. Waaw kay, kooku nag nga soog a mën a waxtaan ak moom ci firil ko li nga xam ne mooy mbooti secret yi. Waaye tant que xol ba àggul foofu, lépp loo ko mënta firil, lu ci nekk rek xel maa koy jàpp, te xel lu mu jàpp dana ko fàtte, waaye xol lu mu jàpp dootu ko fàtte. Waaw, loolu mooy waral erreur yooyu di am, ñàkk egg la rek. Waaw, xam nga li nga xam ak ci li nga egg du benn. Xam moom xel a koy def, egg nag xol a koy def. Waaw, loolu mooy wute gi, mooy waral yu bari di faral di am. Ndax doo gis màggatum ak lu tasawuf yi kenn ku ci naax. Naa ci jox benn exemple, xoolal ko mel ne Cheikh Saliou Mbacké, at yi mu am musta naax, waaye màggatum intellectuel day naax rek. Waaw, parce que lam xam ci xel ma la yam, kii lim xam ci xol ba la nekk, xaal la da koy dund. Moo tax xaal boobu nag boo ci àggul, lépp luñ la mën a tegal ci sa bascule boobu te xaal di ko recevoir, da nga koy ñàkk, ndax xel ma du ko attan, mënu koo jàpp lépp. Waaw, loolu mooy jafe-jafe yooyu, moo waral jafe-jafe yooyu.
Ak saa yu ko ñi bëggoon tamit xam fee ngeen nekk ci diwaanu Kolda, di fa woote di yaatal liggéeyu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Des fois ngeen nekk Kolda, des fois ngeen ñëw Dakar. Liggéey bi naka la kii, naka ngeen koy liggéeyee foofu noonu ci diwaanu Kolda, ba xam am na fa jafe-jafe wala maanaam yenn tuuma yi nga xamante ni ñi ngi koy faral di teg ci Yàlla yi, am na ci côté boobu wala amul fa, ak naka ngeen di dundee foofu?
Waaw, loolu nag njëlbeen gi bari woon na fa lool. Waaye nag loolu moom mënut a ñàkk ci wooteem nitu Yàlla, ndax waxtu boo wootee lu jaam ñi xamul, ñi xamul te maandu woon danañ yor seen làmmiñ di wax. Bari na fa lool. Waaye nag man Yàlla sunu borom daf ma ci defal ak tawféex goo xam ni man daaw ma nëbb. Man képp ku naan borom xam-xam la bu ñëw biir Kolda, nga dégg woote bi, ma am njort ni mas nga cee wax lenn lu wuteeg nangu ko, damay daal di jóg fekki la. Waaw, damay ñëw ba ci yow, weeru mbóot mi ci sa kanam, ne la lii mooy li Cheikh Moussa woote, loo ci xam? Benn nga nangu ko nangu bu rafet, mbaa nga maandu ci rek.
Est-ce que doo am sikki sàkka? Parce que ku ne bu ñu waxee ne pël na ma Yàlla jegale mbokk ñoom bàyyi kii bi den am xam-xam bu ñuul lool. Est-ce que boo daan dem sikki sàkk boobu dina laan am, wala di nga laan bàyyi xel seen xam-xam boobu nga xam ne ñu ngi ko yor?
Déedéet, loolu moom suñu borom mosu koo def ci man.
Est-ce que
Ndax am naa ci benn kilifa gu baax goo xam ne sama wëllëre, sama xarit, sama baay. Li tax ma xamante ak moom, dañ ma doon booleeg moom, mooy Thierno Abdourahmane Bari bu Boggal. Boobu ndaw ñi yëngutu bi bari na lool, kaddu gi yëngu na lool, xaal bi tàng jër.
Ñi daan jóge Kolda dem ba Boggal naan ko ah sa dëkk ba de am na ñoo xam ni ñu ngi koy bëgg a yàq. Benn xale fa nekk boo xam ni mu nga boole góor ñi ak jigéen ñi di leen jox laa ilaaha illallaah, ña ngay tudd Yàlla ba dañuy tàqalikook seen sago sax, te loolu daal xam naa ne dafay yàq ndaw ñi. Mu ne ko ah ñoom lu ñuy wax? Mu ni ko laa ilaaha illallaah la ñuy wax. Mu ne ko man de ñooñu laa àndal. Boobu yéen li ngeen di wooyee tàqalikook seen sago, yéen ñi yéen a tàqalikook seen sago, waaye boobu ñoom ñoo nekk ci sago. Kooku bis bu ma njëkkee dégg ne day ñëw Kolda, xaaruma ko ma woo, damaa takk contingent bi yëpp ne leen yëkkati leen baat bi, mu yëkkati baat bi, ma dem ziyaara ji ko. Ba ma demee la ma doon wax waa Kolda te ñu koy weddi, loolu laa wax ci kanamam, mu nangul Cheikh Moussa. Mooy ki njëkk nangul Cheikh Moussa ci Casamance. Mu doon jaam bu nangu dëgg, bu ñeme dëgg, boo xam ne moom itam tubaarkàlla macha Allah. Ñi ci des ñëpp nag, kenn ku ci nekk dama lay bëgg a seet sax nga bañ.
Est-ce que
Waaw, mën ngaa toog ci rajo bi nag di wax, di weddi, di weddi, di weddi, waaye su ma la bëggee ak rek nga bañ. Waaye ndax ñun duñu nëbbatu. Ba fi may wax ak yow nii, ku ma woo danaa ñëw, ku ma seet si danaa la dalal, te ku ma laaj danaa la tontu insha Allahu rabbi. Waaw, Cheikh Moussa moom ku koy bañ da nga koo réere, waaye kenn bañu ko. Ñëpp moom la ñuy wër, ndax mooy solution jamono, mooy noppal nit ñi te mooy dimbali jaami Yàlla yi. Moo tax Cheikh Moussa kenn du ko bañ, ku ko xam bëgg ko far force. Xam nga li tax far force? Ndax li jaam mënta ñàkk ci moom muy xel mu dal ak xol mu dal, ci Cheikh Moussa la nekk. Xel mu dal, xam Yàlla moo koy def ci nit. Xol bu dal, bëgg Yàlla moo koy def ci nit, te loolu Cheikh Moussa moo ko yor. Moo tax képp ko ko bañ xamoo ko, waaye ku ko mos dootoo ko bàyyi. Allah kulli xaalin. Ay xam-xam yoo xam ne xam-xam bu ñuul nag, gis nga ko, ñuul moom dafa firi mbiram, mooy lëndëm. Lëndëm lu mu tar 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 tar, bu leer ñëwee da ko fay tuxal. Ndax néeg lu mu lëndëm lëndëm, benn sondeel bu ndaw day dàq lëndëm nga ci biir, rawatina nag bu projecteur ñëwee. Te Cheikh Moussa, li Cheikh Ahmadou Bamba di wax rek, yax wi diya an ka daw i samsi xay sunnaha yaxsa bihi kullu safin fi tiñaaraati. Waaw, moom mooy koo xam ne boo jonjonteeg moom, projecteur ngay doon boo xam ne foo jëm, waxuma la yow yaa fay leeral de, waaye ku jonjonteeg yow leeral fa mu jëm. Loolu la Cheikh Moussa def. Kon loolu moom Cheikh Moussa dimbali nañu ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Lu ne nag am na fa. Waaw, lu nit mënta wax sax ci rajo am na fa wala ci télé. Waaw, lu ne am na fa, waaye nag Cheikh Moussa defar na lépp ba lépp defaru. Da lay xamal ne dëggu rek ak wàkkirlu moo am solo, ndax laa xawla wala quwwata illa billah.
Waaw, ba tey ñi ñëw ci laaj bi nga xamante ni kenn du seq yéen waxtaan wala kenn du waxtaan taalibe Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru te dugalul laaj bi. Parce que lu waral coow li moom mooy coow li, da ngeen di wane Yàlla wala wane wu leen Yàlla, wala ay jinne ngeen di wane, wala lan ngeen di wane? Est-ce que ku ñëw ci yéen da ngeen ko wan Yàlla?
Waaw, loolu moom defe naa ni xëy na bu njëkk lañ ko daan lay, waaye du léegi. Ndax jamono bi mën naa ni Sénégal ku fi kilifa toog ci bërëb te wane woo Yàlla sax yaa ngi tiit. Ndax bu fekkee wane woo Yàlla, lan ngay wane? Waaw, lan ngay wane? Jinne moom, ñi fiy toog naan dañuy wane ay jinne yëpp, man gisaguma kuñ fi wan jinne. Te sax boobu la wanee jinne, boo gisee jinne après, jinne mbindeef la comme yow rek, jaam la comme yow. Mi ngi mel ni nit ñi gisante ak seen morom yi rek. Jinne mënalu la dara lu Yàlla sunu borom nammul ci yow, ndax ay nit ñoo koy noot ba def leen ay jaam ñu di leen liggéeyloo. Ñoom it danañ noot ay nit ñu sàggat ba def leen ay jaam ñu di leen liggéeyloo. Kon foofu defante la rek. Waaye lislaam moom ba mu sosoo ba suñu jamonoy tey jii, képp koo xamante ne woote na lay sa itte ak sa pas-pas mooy jàpp jaam ñi yóbbu leen ci Yàlla. Yàlla dañu koy wane, Yàlla dañu koy xamle allah kulli xaalin. Ndax loolu moo tax wooteeb Cheikh Moussa egsi fii tey. Cheikh Moussa tawféex gi am ci këram mooy képp koo xam ne wuy ji nga Cheikh Moussa, dañ nga ci bokkaale Yàlla. Waaw, Cheikh Moussa amul taalibe bu xamul Yàlla. Ay soppe boo xam ne taalibe laa Cheikh Moussa waaye jëlaguma tarbiya, damay xaar. Cheikh Moussa amul loolu. Waxtu bi nga sooboo ci kaw ci ëttub Cheikh Moussa, keroog nga yegg ci Yàlla. Waaw, loolu moom mooy tawféex gi moom. Ñun dañoo amul beneen adresse bu dul wane Yàlla, ñun amuñu ko. Waaw, ñun benn adresse lañ am, mooy wane Yàlla. Kon képp koo xamante ne nii moom Yàlla suñu borom dimbali na la ba nga am it ay dem ci Yàlla rek, Yàlla mën na la cee dimbali bu baax a baax a baax, macha Allahu rabbi.
Lan ngay wax ñi nga xamante ni place bi ngeen toog yéen moom leen toog, am ay taalibe nekk ci réew mi, jàkkaarloo yéen tamit, wax dëgg Yàlla di leen diingat, ana ñooñu lan nga leen di wax ànd gi nga xamante ni ànd neen ko ak seen taalibe yi? Waaye lan ngay wax seen taalibe yi, ñun ñi nga xamante ni ñooy sàkku Yàlla ba jaar ci ñoom, te ñoom taxawaay bi ngeen taxawaay yéen ñoom amun ko ba wëlbategut ñoom di leen diingat, ana lan ngay wax taalibe yi? Waaye lan ngay wax sëriñ bi nga xamante ni mu ngi bëgg a toog ci place boobu noonu te amul xam-xam bi nga xamante ni mooy tax mu toog foofu noonu?
Waaw, xam nga woote mbooloo ci lislaam du ndono deret. Gis nga ak mbokk, Yàlla sunu borom moo ko def, waaye déggoo mooy dëgg, ndax déggoo ci la lislaam di demee.
Te Yàlla sunu borom wane na ko ci lim bind lépp. Boo xoolee dugub ak cox ñoo bokk fenn fuñ juddoo, waaye dóor yi métti moo leen tàqale ca soq ba, jël cox jox ginaar ya, jël dugub booleeg ndawal. Kon déggoo moo leen boole. Waaye li nga xamante ni nii mooy li am Sénégal nag yàgg na fi lool, mooy sa baay doon sëriñ, génn àdduna, ñu jël taaw bi kaala ko ni moo doon mbir mi. Mbir mi du lu ñuy doon. Gis nga sëriñ, taalibe moo koy doon, doom du ko doon. Waaw, wilaaya taalibe moo koy doon, ay doom du ko doon. Sëñ Tuubaa daf ci wane exemple bu doy waar, ndax dafa woo ay doomam ni leen: aw ma rakk, aw ma doom, aw ma jarbaat, li fi nekk ak taalibe koy maye. Doom yépp jaayante doon ay taalibe. Gis nga, bu ñu doonuloon ay taalibe, kenn du nekk xalifa Sëñ Tuubaa kay ci kaw suuf, ndax li fi nekk ci xam-xam, doom du ko doon, taalibe moo koy doon. Kon bu fekkente ne nii ñun woote nañ jëme ci Yàlla, ñi nga xam ne dañoo am mbooloo te bëgguñoo ñàkk seen mbooloo te ragaluñ Yàlla, duñ conseil seeni taalibe ñu dem ànd ak ñun, parce que waxtu buñ leen nangulee dootuñu am ko leen lalal basang. Waaw, te ñu ëpp ci waa kër Cheikh Moussa ci ay kër sëriñ lañ jógee te ñëw nangul nañ Cheikh Moussa tey. Waaw, mooy li ñuy wax rek, ki nga xam ne dafay dàq jur gi ngir ñu jot seen bakkan ak ki nga xam ne dafay rëbb jur gi ngir mu am lu mu reere, ñaar ñooñu mënuñoo juboo ci tool bi, ci àll bi. Te Cheikh Moussa dafay sauver bakkanu jaam ñi. Ñii nag dañoo bëgg a dunde bakkanu jaam ñi, ndax jaam boo ko bëggee noppal, da ngay def ci moom Yàlla, mu mucc àdduna, mucc àllaaxira. Mais lu dul def ci moom Yàlla, lan moo mën a bàyyi ko ci yow jëm ci moom? Sa sant bi du ko sant, sa tur bi du ko mën a doon, te mënul fexe ba bokk ci sa xeet mbaa sa askan. Lan nga mën a defal taalibe bi lu dul jël xam-xam def ko ci moom? Te xam-xam bii nag, boo ko tekkee ci jàng, da ngay daal di juum, ndax Yàlla diggawu ko ci am jàng, ndax daf ne: ittaqullaha wa yuallikumullaha, ragal leen Yàlla, man Yàlla ma xamal leen. Xam-xam boo xam ne ragal Yàlla moo koy xamle, boo ko seetee ci am jàng doo ko am. Kon li Cheikh Moussa woote mooy solution jamono ba tey.
Ak saa ko ñu ñëw ci laaj bi nga xamante ni Ndiaye Ibrahima moo koy laaj, mu ngi seetaan direct bi. Dundu sofiyanke bi, commencement bi lan lay doon? Ki nga xamante ni mu ngi dundu sofiyanke, commencement bi lan la war a doon?
Waaw, ki nga xam ne dafay dund sofiyanke, commencement am mooy mu am bëgg ku mat sëkk ak muhabba, ndax nit ki lépp loo xam ne bëggloo ko, mënu laa jaral nga dëddu àdduna, mënu laa jëral nga jeexal ci sa dund. Bëgg rek moo mën a tax nit ki mën a jeexal dundam ci lim bëgg. Waaye lépp loo présenté ci kanamu bëgg, su bëgg ñëwee dana ko sut, te bu ko sutee dootu ko xaar. Moo tax Yàlla loo ko mën a jox, jox ko bëgg moo ko gënal, ndax lu dul bëgg rek am na fu mu tàmbalee ca yow, waaye it am na fu mu yem. Bëgg rek mooy li nga xam ne amul fenn foo xamante ne nii yem na fa. Kon Yàlla bëgg nga koy jox gu mat sëkk. Moo tax tàmbalib sofiyanke bi mooy mu xóotal xalaatam ci xalaat yu kawe, ginnaaw bi nga xam ne ak bëgg nekk na ci moom, mu bañ a natt ay mbiram ci fu suufe, te xam ne nit ki fépp foo xam ne darajaam yegg na fa, mooy fa nga xam ne xalaatam bu rafet yegg na fa. Fu xalaatam bu rafet yegg, fa la darajaam yegg. Te loolu mbëggeel moo fa yóbbu jaam ci diggante jaam ak boroomam. Ndax mbooleem ko am réussite ci yoonu Yàlla, da ngaa bëgg rek te dogu. Waaw, boo bëggee dogu rek, Yàlla sunu borom mën na la dimbali nga mën a àgg fa nga jëm. Moo lay may tamit nga mën a dëddu àdduna, ndax li nga bëgg moom mooy mëdd sa xol ba dootoo yëg ma bànneexu àdduna ak wéttalu àdduna. Sa mbëggeel moo lay wéttali, sa mbëggeel mooy doon sa àndandoo, sa mbëggeel mooy doon sa conseil, sa mbëggeel da lay doy lépp. Gis nga li nga bëgg, da ngay mën a muñ lépp ba mu des loolu. Waaw, kon li nga xam ne mooy li jar a bëgg te mooy subhaanahu wa taala, Yàlla suñu borom, soo ko xasee bëgg rek, daray àdduna dootul la neex ba tax muy dox sa diggante ak sa borom. Kon bëgg gi mooy wàccaay bu njëkk bi. Waaw, boo bëggee rek daal di mën a dogu, waaye tant que bëggoo, mën a goo dogu. Waaw, ndax boo dogoo rek, bu yàggee xel mooy liggéey, te xel mooy jur kiiraay li tax nga réere Yàlla. Waaw, mbëggeel rek moo mën a mëdd xel ba xel mi dootul juraat kiiraay li taxoon nga réere Yàlla. Kon loolu mooy wàccaay bu njëkk bi.
Ak saa yi kon ñi laajaat beneen laaj bi nga xamante ni jamono bi soxla nañ ko trop. Ban gis-gis la ci góor Yàlla yi am, mooy jamono bii nga xamante ni ñu ne jamono coronavirus. Ba tax na ci cant yi nga xam ne moom leen daan dem di gën a mën a yaatal liggéeyu Cheikh Moussa Cissé bi amatul. Ana yéen ñi nga xamante ni yéen a jiite njaboot gi, ban gis-gis ngeen am ci mbir moomu noonu?
Ku baax, ñu ngi am mbégte bu baax ci laaj boobu, ndax defe naa ne laaj boobu moom laaju actualité la, ndax tey ñëpp ñu ngi koy dund, muy mbiru coronavirus. Te jaam ñi fi mu toll ñi ragal nañ ko lool, te liñ koy ragal ragal ragal, dafa am ku ñu war a njëkk a ragal, te mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Gis nga, Yàlla boo ko ragalul rek mu boole la ak loo ragal. Waaw, Yàlla soo ko ragalul mu boole la ak loo ragal.
Te gis nga tey li nga xam ni moom la Yàlla sunu Borom wàccee tey jamono, bu dee balaa la, lenn rek moo mën a jur balaa, mooy Yàlla gu bari. Waaw, njuumte gu bari te tuubuñu. Kon su fekkente ne bëgg nañ solution bi am, nañu bàyyi jaamukatu Yàlla yi ñu woyal seeni kuréel. Ñi nga xam ne ñoo dëggal te nekk ci ak njuumte te gëm ne ñoom dañoo juum, nañ tuub. Donte ñun ñëpp war a tuub, waaye tuub yi dafa bokkut. Ndax ki nga xam ne ak tuubam dafay jël jëmmam soob ko ci jëmmi Yàlla ji ba mu jeex tàkk, ak ki nga xam ne ak tuubam ak rëccu rek lay doon, bokkut. Waaw, moo tax li nga xam ne mooy solution bi ci taalibe yi ak sëriñ si it, ndax daje ak taqoo, kooku moom buñ ko waxee rek ñu ak lu tasawuf, ndax ñoom ñoo moom taqoo, ndax ñoom jamono bu nekk seen jataay ay meññet la yuy bàyyikoo ci garab gi di wadd, taalibe yi di lekk, ndax saa su ne dañoo war di jokkoo. Kon buñ demee ba jataay boobu mënatu la am ngir ragal benn tawat bi, sunu Borom mi ngi wax ak ñun. Ndax képp koo xamante ni nii Yàlla sunu Borom dogal na nga nekk fii, moo xam Sénégal la, moo xam ci beneen réew la, tey buñ la waxee coronavirus am na ci benn koñ rek, sa fit day daal di naaw ba dootoo fa tala doxantu wala nga fay xalaata def lenn. Kon tamit li am solo mooy kurus yi daal bu mun am jot mukk, kurus yi bu mu am jot, ndax mën nañ laa teree toog ci ndaje diggante jëmm yeeg jëmm yi, waaye mënuñu laa teree toog ci ndaje mi sa bopp, ndax jëmm doomu aadama rek ndaje la. Jëmm doomu aadama ndaje la, ndax nit ki mën naa mën a dëkkook nit ñi te du mën a dëkkook boppam. Te boo mënee dëkkook sa bopp, di nga mën a dëkkook nit ñi, di nga mën a dëkkook ñi ci biti. Kon dëkkook sa bopp mooy lan? Fexe ba bul réeroog sa xel ci li Yàlla gërëm, fexe ba bul réeroog sa xol ci li Yàlla gërëm, fexe ba sa tànk bi bu ko teg ci lu Yàlla gërëmul, fexe ba sa loxo bi dee ci jëriñ te bu ci lor. Maanaam dëkkee koor. Dëkkee koor nag mooy yar sa bopp. Gis nga, bu ku nekk yaree boppam rek, mbir mi dafay daldi jàppandal. Ndax li ñuy wut ci jataay yépp mooy kenn ku ci nekk fàttaliku nu muy yare boppam. Loolu mooy jataay yi. Waaw, bu fekkente ne nii dem nañ nag ba mënuñu koo ñàkk a def, nañ éliminer jataay yi ñuy fooye. Waaw, jataay yi ñuy fooye nañ ko éliminer. Boîte de nuit yi nañ ko tëj, piscine party yi nañ ko arrêté, ak nuñ koy waxeeti, sortie yi ñuy def nañ ko arrêté, baar yi nañ ko tëj. Mais jaamukatu Yàlla yi nañ leen bàyyi ñu jaamu Yàlla, parce que ñooñu mooy ñi nga xam ne liñ nekk, Yàlla muy wàcc coronavirus moo leen digal pour ñu def loolu. Buñ ca dee ci dihaat la ñu dee. Kon ñooñu seen solution nañ leen ko bàyyee, parce que ñoo yor solution bi. Ah, buñ tëjee jàkka yépp, anamu tey kaay dafa gën a yokk. Buñ commencé bàyyi nit ñi, kaay commencé wàññi. Mais ñi ñu bàyyi lañ warta bàyyi, dafa am ñu ñu war a bàyyi, am ñu ñu warta bàyyi. Bërëb yi ñuy fooyee lañ war a tëj, bërëb yi ñuy jaamoo Yàlla nañ ko tijji, ndax ku tooñ war a jéggulu, soo jéggaluwul da dëkkee tooñ, duma yi day gën a metti. Kon loolu mooy solution yi. Nañ bàyyi daayira yi, nañ bàyyi cant yi, ñuy tudd Yàlla di tudd Yàlla, daara yi jàng, nañ tëj bërëb yi ñuy fooyee yépp. Waaye tey buñ bëggee maslaak ñi nga xam ne dañuy caaxaan ak a fo, bëgg a jël jaamukatu Yàlla yi tëj leen, su boobaa kon mbiru daw feebar taxatul, waaye ay kàcce ngi ci biir. Waaw, loolu daal laay xam man.
Confinement bi nga xamante ni wàccee nañ ko ci kaw Sénégal yi, yow d'accord nga ci wala d'accord ci?
Confinement moom, xam nga man li sama mbir mi daanaka man ci confinement laa dëkk.
Est-ce que
Man fa ma dëkk sax daanaka 21 heures du ma fekk ci biti. Waaw, moo tax lenn laa ci d'accordul daal mooy ñàkk a tudd Yàlla gi ñu nanguwul nañu di ko tudde Yàlla. Te bu dee confinement bi nga xam ne dañuy wax ne guddi la, feebar bi doxul guddi, bëccëg lay dox. Ndax buñ tëjee nit ñi wàllante feebar ba guddi gi, bu bëccëgee ñu bàyyi leen, buñ dajantee ci bëccëg gi lañ doon bañ dana am. Kon tëju guddi gi ana ban njëriñ la am? Bu ñuy tëj bay tëj guddi gi ak bëccëg gi yëpp lañ waroon a tëj. Te guddi gi ak bëccëg gi tëj ko du solution, parce que nit ñi faaw ñu dund. Solution bi daal mooy lan? Mooy nañ tuub, nañu tuub, nañu tuub. Tuub nag mooy lan? Kenn ku ci nekk na xool boppam fi mu teg tànkam, te biir ko ne li méngoowul ak lu Yàlla gërëm, mu dellu tuub. Ndax dëgg Yàlla, tëj bi ak tijji bi taxul feebar bi jóge fi, teewul feebar bi nekk fi. Feebar yi gën a metti mi ngi ci xolu doomu aadama yi, te tëj ak tijji saafarawu ko. Muy réere gi ñu réere seen borom, ba buñ bëggee saaga kilifa saaga ko, buñ bëggee njaaloo njaaloo, buñ bëggee sàcc alalu jàmbur sàcc, buñ bëggee tappale tappale, buñ bëggee luubal alalu réew mi luubal ko. Loolu moo gën a doy waar coronavirus. Te nit ñaa ngi ci tey ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne nii tey ñu ngi koy wax ci dëkk bi, te lislaam daf ni dafa jéggi dayoo, waxuma la dafa xaraam wala dafa bon. Waaw.
Ay yu bari na, buñ limee duñ fi jógee. Yooyu itte yooyu ci lañ war a mën a teg suñu tànk bu fekkoon mbiru lislaam la. Mais boo bëggee wax ci dëgg goo xamante ne nii lislaam da koo taxawal, ñun ci pays laïque lañ nekk. Lan mooy laïcité? Man xaw ma laïcité, lislaam laa xam. Li lislaam nangu ci laa d'accord, li lislaam nanguwul amul benn loi buy mën a tax ma ànd ci ak doomu aadama ci kaw suuf. Laïcité moom ba fi mu toll nii, ba ma laajoon li laïcité sax xaw ma ko. Man daal ndigalal Yàlla laa xam ne moom lañ war a topp. Lu Yàlla diglewul kenn ku ci topp, ku ci nekk sa bànneexu bakkan nga topp rek, mais amoo lay buy tee ëllëg ñu duma la.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ni su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.